Président de la République ci leeral kàddu jëmee ci premier ministre Ousmane Sonko moo waraloon kon seen jàpp boobaak léegi. Kii di Babacar Ba jiite Forum du justiciable ne bu sañoon justice dawal yërmande, donte àndul mu ne ci ñàkk war ma jëmee ci kilifa ak yeneen. Ci weneen wàll, waxtaane na ak kii di Idi Sow lu jëm ci wàllu woote gi président son excellence Bassirou Diomaye Faye woote ëllëg ca Diamniadio ngir waxtaane yoon ci réew mi. Ñu déglu Babacar Ba kon ak Idi Sow.
Ñi nga xam ne tey jot nañu déglu propos yi nga xam ni kàddu yi nga xam ni Bah Diakhaté yëkkati na ko, nekk na ay kàddu yoo xam ni ñit ñi xam nañ ko ni ay kàddu yu ñaaw la, kàddu yoo xam ni jàpp naa que ni amul kenn koo xam ni war nga ko mun a rafetlu ci état de droit, parce que état de droit aussi, citoyen bi dafa war a tënku ci yoon. Naam, liberté d'expression dañ ko nangu ci état de droit, mais liberté d'expression également warula mun a permettre tey ngay dem ba nit ki ngay xotti war maam wala boog ngay jël ay kàddu yoo xam ni dafay attaquer li nga xam tey mooy sa vie privée. Moo tax ñun Forum du Justiciable dañ koy dénoncer comme ni ñu yàgg a dénoncer effectivement bépp kàddu bu ñaaw boo xam ni nit daan na ko yëkkati di ko teg ci moroomu nitam. Loolu moom mos a nekk suñu posture, waaye tamit dañuy demander à ce que ñu jéggal ko. Jàpp nañ que ni moom comprendre na leçon bi. Ñoo ngi ñaan clémence la justice sénégalaise, nañu jéggal ki nga xam te moom mooy Bah Diakhaté, waaye tamit ñu xam ni que kàddu yi mu wax ay kàddu yu ñaaw la, lu kenn mënul rafetlu ci état de droit. Alors, par rapport ak assise de la justice yi nga xam ni le président de la République daf ko convoqué, ñun dañ jàpp que ni lu am solo la. D'ailleurs sax dañuy saluer initiative yi, parce que ñun ñi nga xam ne ñoo ngi suivre le Forum du justiciable yàgg nañ dégg ñuy réclamer la mise en œuvre des réformes judiciaires, parce que li ñu gëm mooy jàpp ko mooy réew day toll foo xam ni foog ñu réformer, parce que réforme yi dinañu permettre déjà lépp luy manquement, lépp luy rëkk-rëkk ci li nga xam ne tey moo nekk ci suñu système judiciaire, ñu mën ci indi ay correction, mën ko joyanti. Moo tax ñuy demander à ce que ñu dem ci réforme, ñu yàgg ko wax. Donc te tey boo xoolee dafa am benn perception bu négative ci ni justice di doxee. Donc yooyu, je pense que réforme yi buñ ci jógee dinañu mën a permettre ñu gën ko mën a ñoŋal daal.
Babacar Ba jiite Forum du justiciable. Ci ndaje moomee ñeel wàllu justice ak yeesal yi ci war, ñàkk woo gi jëm ci waa Association des clients et sociétaires yu institut financier yu Sénégal, ñoom rafetlu ñu ko. Mbootaay geeg njiit la lañ leen ca boolewul ci moomeem ndaje jëm ci wàllu kon gënal gi ñeel yoon ci réew mi. Njiitu googu mbootaay, Famara Ibrahima Cissé.
Liste invitation bi nga xam ne ñu ngi koy gis muy circuler ci réseaux sociaux yi, mu ñuy wax personnalité yi nga xam ne dañ leen invité ci assises yi. May wax ni loolu du dëgg, du yoon, parce que tey nga génnee beddi association bi nga xam ne moom moo taxawal usagers yi ci banques yi, moom moo taxawal usagers yi ci assurance yi, moom moo taxawal usagers yi ci institution de microfinance yi, moom moo taxawal usagers yi ci émetteur de monnaie électronique, mooy xarala yu bees yi, nga génnee ko ci assises yi nga xam ne réforme judiciaire la. Kooku ñun dañ koy ñaawlu, dañ koy ñaawlu, di xamal autorités yi ni injustice la boo xam ne dañ ko war a corriger, parce que lu mel ni justice dafa am solo cim réew, dafa am solo benn paire solo boo xam ne waruñu ko di caaxaane, waruñu ko di fooye, waruñu ko di politiser. Justice dafa war a tegu ci yoon. Moo tax ñun ñu koy ñaawlu, parce que boo demee tribunal du commerce, boo xoolee seen statistiques yi nga xam ne moom lañ mujj def mu dëkk 2019, boo xoolee contentieux yi daanaka ci mbirum commerce entre banque ak entreprise wala banque ak particulier wala bokk yeneen commerce yi seen biir, contentieux yi dem na ba plus de 216 milliards. Da ngay gis ni banques yi ñoom ñoo ci occupé 132 milliards de francs yoo xam ne boo xam ne ñoom rek contentieux bi toll na ci loolu. Moo tax ñooñ boo ci bëggee génnee, invité woo leen, nga ne yow da ngay réforme justice et réforme caaxaan ngay def, te dëkk bi dañoo war a dépasser caaxaan, ñu dépasser politique, dem ci liggéey réew mi, parce que liggéey réew bu baaxee, justice a tax ñuy wax. Réew bu bonee, justice bee bon. Ñuy def ay assises yoo xam ne duñu ci boole. Moo tax ñu ngi dénoncer assises yi, di wax ni buñ ko defee farce la, du assise mais farce la, politique la, te loolu duñ ko nangu, te ñu ngi ci attirer attention
autorité. Ci xibaaru suba seeg RFM, wàllu aj Màkka geeg yenn ci ujaaj yu yëglu, ñoom daal bu nu sañoon tukkeek kërug roplaan gi di Emirates, waaye ñu ne ANACIM daf leen ko lankal. Délégué général adjoint au pèlerinage, wala boog délégué général bi ci boppam, ngeen baal ma, ndax adjoint bi Ousmane Ndoye ngeen doon teewlu ci français gi. Dañuy ànd ak délégué général docteur Aboubacry Sarr ci li waral lankal gi ñeel tukki meeg Emirates, ndax yoonal gi ci wàllu aj ak ren gi mooy faw Flynas ak Air Sénégal fees ba noppi. Ñu teewlu kon kilifa gi.
Tey nag ma gis li nga xam ne jaaxal na ma, ma dégg li nga xam ne vraiment doy na war. Bu fekkee dem nañu ci Emirates, te ñi nga xam ne ñoom ñoo dem ci Emirates, ñoom woo nañ leen ñoom seen wàllu bopp. Bi ñu yëgee loolu, woo nañ leen avant, wax leen ne nañu dellu ci Flynas wala nañu dellu ci Air Sénégal. Bu fekkee Flynas amul place, nañu dem ci Air Sénégal. Air Sénégal am na place. Jotte leen ko ci ni nga xam ne ni mu gën a rafete. Waaye bett nañu nag ci li nga xam ne moom la ñu def ba li xew xew. Actuellement fi ñu nekk, Air Sénégal am na place. Li nga xam ne moom lañ leen di wax, nañu jël seen pèlerin yi yóbbu leen Air Sénégal. ANACIM At bu jot da leen koy da leen day wax ak ñoom. Compagnie yi nga xam ne ñoom ñooy, moo xam Emirates la, moo xam Turkish la, waxtu bi nga xam ne aj bi jot na, du ñu mun a dem ci beneen compagnie. Air Sénégal, comme que ren mu ngi dem Air Sénégal, ci la ñu war a dem. Kon am nañu possibilité nañu ñëw dellu ci Air Sénégal, Air Sénégal yóbbu leen.
Ngook leeral yi délégué général au pèlerinage, docteur Aboubacar Sarr, ci tukki mi ci bërëb yu sell yi ak i anam yi nga xamante ni noonu la ko yoonal gi tërale fii Sénégal. Faaw Flynas daal di fees ak Air Sénégal laata ñuy xalaat compagnie beneen. Toogaanu ñaxtu bu fidèle catholique yi ci paroisse L'Enfant Jésus de Prague ca Tivaouane Peulh ñàgg, li ko waral di dafa am i promoteur yu bëgg ak moo seen suuf, ñu ne moo waral seen ak yëglu. Aminata Ba ma nga fa woon.
Ne touche pas à la maison de Dieu, dafa doy, jàngu bi moo ko moom, suñu suuf la, suñu moomeel la. Nekk nag ay message yu ñu mën a lire ci pancarte yi. Les fidèles chrétiens yu quasi paroisse L'Enfant Jésus de Prague de Tivaouane Peulh daal di mere ba futu nag promoteur privé yi nga xamante ni dañoo bëgg akimu seeni suuf. Agathe Sarr bokk ci cellule communication bu quasi paroisse bi.
Archidiocèse de Dakar jënd na terrain bi ci atum 1999. Ñu amal délibéré communauté rurale bu Sangalkam ci atum 2001. 2017 ñu am ab jote bu njëkk ak njabootu Maguette Niass. Bu 15 at bàyyeekoo, ñu amaat ab ñaareel jote ak ay promoteur yii di Modou Mahfou Sila ak Mamadou Ndiaye di ñëw ci bërëb bi, bàyyiwuñu sax dimanche.
Problème bu ñu mel itam moo daal di am ci cité APIX bu Tivaouane Peulh, fi nga xamante ni nag ab promoteur moo bëgg daal di jël terrain bi nga xamante ne nag moo nekk ci église bi. Bu ñu sukkandiku ba tey ci ñuy jiite bi le quasi paroisse.
Terrain bu tafu ci église bi war a làq këru labbe yi, am na ab promoteur, El Hadj Amar, nee na de moo ko moom te bëgg faa tabax ab centre commercial, nekkati beneen provocation.
Les fidèles catholiques bëgg itam ñu daal leen di jox ab terrain ci ñàgg ngir ñu mën faa amal ab église.
Ñuy ñaan suñu njiit yi ñu mun ñëw baaxee ab terrain ngir waa secteuru Saint-Innocent yu nekk sa ñàgg mën a am fa ñuy jàngee mees.
Catholique yi nekk ci quasi paroisse L'Enfant Jésus de Prague de Tivaouane Peulh di sàkku nag njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mu daal di àddu ci bile mbir. Aminata Ba, Tivaouane Peulh, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ci xibaar yi wees, àndoon nañu ci diwaanu Njàmbur ak soxna Nafisatu Ndiaye, waxtaanee kanaalam ndoxab Sen'Eau bi nga xamante ni dafa daal di toj foofe, maanaam ndox mi bawoo Lac de Guiers booy tolloog diwaanu Njàmbur. Kanaal ba amoon nay jafe-jafe, waaye ci mujjantal ak defaraat am na ca ba lañ ci doon tiit ci wàllu ñàkkam ndox ba mu wàlliyaan ci Ndakaaru ak banlieue du mu jàmm, incha Allah. Dañu ci ànd ci leeral ak soxna Adama Sey Ndiaye, mooy directrice Sen'Eau banlieue. Ñu teewlu ko Babacar Fall.
Dañu amoon fuite côté Ñiit, 10 kilomètre boo jógee Ñiit di ñëw Dakar, ci conduite ALG yu mag yi ci benn ci. Donc loolu moo indi woon ñu nekk boobu ba tey, démb ba tey suñu équipe yi nekk ci foofa pour réparer loolu. Donc conduite bu mag la, réparation bi day xaw a jël temps parce que disposition yi ñuy teg dafay bari pour que conduite bi yëpp mën a taxawaat. Donc fi mu ne nii daanaka ñu ngi ci njeextal bi, ñu ngi sol conduite bi ndox pour tester waat ko, pour xool ndax dina taxaw pour mën a joxe lam doon joxe. Donc bu lee fekkee ni lépp jaar na yoon, ñu ngi ci nii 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 di ko testé, di sol ndox. Incha Allah ndox mi dina dellusiwaat ci ngoon ba suba, parce que comme Ñiit la, c'est à 300 et quelques kilomètres de Dakar. Donc xam ngeen ni ndox mi day jël temps pour egsiwaat Dakar. Bu egsee Dakar aussi dafay laajaat ñun suñu xarañte, donc tàggataat, defaat yi ñu war a def. Loolu ñun ñoo koy def pour que fépp fi ndox mi war a demaat normalement mu wan fa dem. Waaye jàpp leen ni ñu nit ñu ngi ci di xool, di saytu pour que métit bi mu waroon a am mu bañ koo metti, parce que tey la altine, nit ñi commencé waat nañ liggéey bi. Donc loolu ñun la ñu ngi aussi ak ay camion citerne yoo xamante ni fépp foo xam ni xëy na nit ñi amuñu ndox dem ba tey, citerne dina fa ñëw pour jàppale population yi ñu am tuuti ndox en attendant ñuy pare carrément ak réseau bi di doxaat na mu war a doxee. Di masawu coono population bi, di leen wax ni équipe bi ñu ngi taxaw temm pour remettre nu mu gën a gaawee ndox mi pour que ñëpp am ko niñ ko doon amee.
Mu nekkoon soxna Adama Sey Ndiaye, directrice Sen'Eau banlieue.
Dieu doon leeral kon tolluwaay li ñeel ndox meeg jotin wi ba ci fii Ndakaaru, bàyyi ko fële ci Lac de Guiers ak defaraat gi. Waaye ni mu ko waxee ak taaxirlu munu ci ñàkk, jumtukaay ak matuwaay yi nu jël ñoom it Sen'Eau ngir ak oyofal jëm ci askan wi. Askanu Kër Madiabel it bu nu sañoon ñu ne ñu am ak oyofal jëmee ci ñoom jotin ndox mi, ña ngay wéy di sàkku départu Flexeau. Li ko waral bokk na ci ñàkk ndox mu sell, ceeraay ay facture ak yeneen. Fatou Mbow.
Tas daal dinay am ci digganteek askanu waa Kër Madiabel ak société bii di Flexeau. Dégage moo nekk kàddu yi li way jëfandiku yi nga xamante ne daal dinañu wàcc ci mbedd bi, pancarte seeni loxo, takk ay morso yu xonq. Ñàkkum ndox, compteur yi ñuy woowee intelligent ak yeneen daal di tere nelaw yile askan, tax ba ñu daal di mer bu futtu.
Fekkente ne coupé nañ ñu ndox, ñun jigéen ñi lañ rey. Seen compteur yii ñu indil ñu naan intelligent la, waaye ñun de gisuñu ko. Xanaa dof la ñu indil boobu. Xamuñu woon rooti, xamuñu woon wëgg teen, xamuñu woon enu.
Mooy Kër Madiabel amul ndox. Ndox mi nga xamante ni moom la ñu doon jox fii, te ndox mi nekkul ndox moo xamante ni ndox mu nit waroon a naan la.
Mooy que ne compteur yi, tant que mu ngi Kër Madiabel, duñ mës a fay ndox. Fay mooy na ñëw dajji compteur am mu yóbbu.
Ñu daal di taxaw temm ngir bile société daal di leen di abal. Rax si dolli ñuy sàkku ci autorité yi ñu daal di ñëw xool mbir yu ni mel balaa muy ëppi loxo.
Xam nañ li xew Kër Madiabel lépp, te dégg nañ fan yee monsieur le premier ministre mu wax ne dina woote un conseil interministériel boo xam ne nii wàllu ndox mi dañ ko ci waxtaane. Ñu koy xaar nag si ay décision ferme fii ci Kër Madiabel surtout, parce que Flexeau ñun dañoo mënatul dund ak moom fii ak Kër Madiabel.
Ñun amatuñu lu ñuy wax ak Flexeau. Yi ci bëri coupé nañ leen ba léegi amul denn luñ ci raccordé.
Mu nekkaat doxum ñaxtu askan waa Kër Madiabel ngir sàkku demum li di Flexeau ci surveillance su gendarmerie territoriale. Ñoom ñi nag di xamle ne dinañ amal yeneen i plan d'action bu état di wéyee di leen tànqamlu. Fatou Mbow, Kër Madiabel, rajo Futurs Médias.
Jëf soxna Fatou, ñu koy gërëm. Wutali Sédhiou ak lii di village yi di Nimaya, Boussoura ak Kousi. Ñu fàttali ne weeru août 2014 ak léegi lañ fa sancoon dag yi di domaine agricole communautaire, dag bu CFA. Waaye askan wa bégguñ ca, ndax ñoom jàppuñ ne Prodac ci ay yëngoom sóoraale na ndaw ñi foofu ci wàllum xëy. Moo waral ci seen gis-gis yenn ci ndaw foofee di fa bawoo jëli gaal wutali ci musiba gi di géej gi. Moo warloon it seen ñaxtu démb ci mbedd ya, ñoom askan ba. Ñu teewlu ci Bakary Konté.
Population yi nekk ci village Nimaya, Boussoura ak Kousi, ñoom nag dañu mer ba futt, daal di mere responsable yi nekk ci dak bu CFA. Ñoom nag ñi ne waa Prodac ñi nekk fii ci dak bu CFA, ñoom nag dañuy tax bu askan bi daal di gën a ndóol. Loolu nag ñi koy ñaawlu bu baax. Ousmane Diatta moo yor seen kaddu.
Dak bi bu mu ñëwee, benn jeune warul taxawaalu ci région de Sédhiou. Lu ko dalee Sédhiou, région de Sédhiou, jeunes yëpp war nañ mën a liggéey fii, mais loolu yëpp gisuñu ko. Dañuy dem, dañuy jëlee fi ay nit yu en or di leen indi fii, di leen jox place.
Bëri na ci ay ndaw yoo xamante ne dëkk ci gox bi jël gaal bëgg a dem bitim réew, ñoom ñëpp daal di des ci biir géej bi. Loolu nag ñi koy ñaawlu.
Loolu tamit tax na ba fu mu toll nii jeunes yu bëri ba léegi ñu ngi dem, ndax ñun fan yi nag am nañu ay jeunes yoo xam ne jóge nañ fii dem dugg ci gaal gi, dee nañ fa, ñàkk nañ leen. Suñu sama raq si la bokk, ñoom ñëpp des nañ ci gaal bi, te pourtant fi lañ nekk, fi lañ juddoo, fi lañ màggee. Toog nañ di xaar dak bi ba léegi kenn musu leen woo ci dak bi. Seen dossier déposé nañ ko, faale wuñu leen.
Depuis 2021 ba léegi poteau électrique yi ñi ngi leen di samp, wante ba léegi Nimaya ak yeneen dëkk yi ñoom ñëpp ñu ngi ci lëndëm bu métti.
Courant bi dafa jaar suñu dëkk, ñu bëri jël seen xaalis dugal installé seen kër. Ba léegi nii am depuis 2021, 3 ans ñu ngi dugg ci quatrième année, ba léegi amuñu dara, gisuñu courant, gisuñu dara.
Tak bu CFA moom nag superficie bi dem na ba 2000 hectares. Tax na ba population yu bëgg responsable yi nekk Prodac fii ci dak bu CFA ñi daal di recruter ndaw yi nekk ci village environnant yi mel ni Boussoura, Nimaya ak Kousi. Ñi ne tam bëgg nañ ñi daal di leen tabaxal benn poste de santé ci Nimaya. Ñoom nag ñi ne ci ay fan rek dinañ wàcc ci mbedd yi daal di wane seen nakar bu fekkee autorité compétente yi réagiruñu daal di saafaral seen jafe-jafe. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Assane.
Bismillah.
Nu doore ak Teungueth FC, dégg nañu daali démb ndax jël nañu championnat Sénégal gannaaw ci ban demee ca Thiès dóor fët Génération Foot, jokkalante ak moom léegi ndax Génération Foot moo nekkoon champion du Sénégal, ñu ñëw jël titre bi ci ay loxoom ca Thiès googa. Ba yëf ya jeexee, Cheikh Gueye mooy entraîné équipe bu Teungueth FC bi, am na baat yu mu yëkkati ci micro Cheikh Kanta Diop.
Bu fekkee dañ wax compétition nga seq ak lu mat say fukki moroom ak ñett, ngeen di am lu ngeen di wër, waaw, mu metti trop. Yàlla am lu mu def si yéen, Kooku da ngay sant benn sunu borom bi xam ni moom mooy maye. Ñaar, nga sant ñi nga xamante ne aussi ñooy les adversaires, parce que aussi compétition la nekkoon. Parfois wax mën na génn dem ci benn adversaire, wax mën na génn dem ci arbitre, mais loolu lépp rek nañ jàpp ni émotion la wala tension match la. Sans ces adversaires là tey Tëngéej wala Cheikh Gueye wala le président Babacar Ndiaye soo staff mënuñu dëgër tey ba am lii. Mais tey ndam bi tey du ndamu Cheikh Gueye, ndamu toute la population rufisquoise la. Ndam bi tey ndamu jour Tëngéej la, ndam bi ndamu président la ak son manager général Badou Dia. Ndam li tey ji ndamu Tëngéej lépp la. Mais tey ji mënuma wax ndam li sans pour autant delloo ko ñi nga xamante ni ñooy sama famille, delloo ko samay xarit, mais delloo ko aussi ñaari nit ñoo xamante ni dañ ñu doon topp. Kenn ki ñëpp xam nañ ko muy Alerio. Tey ji Yàlla def à un mois, 2 mois mu génn àdduna. Beneen ndaw soo xam ne tey ji moo doon maire Nabou, xam ni fu ñu doon jëm daf ñuy topp, Yàlla def yàggul dara mu génn àdduna. Trophée bi, je pense que dañ leen koy dijee ñoom, dijee ko la population rufisquoise, mais aujourd'hui aussi dijee ko famille je pense.
Cheikh Gueye, entraîneur bu équipe bu Teungueth FC. Li tax sax nag ñu mën a nekk champion mooy Jaraaf mi leen doon dàqee ngir dab leen dafa daanu démb. Wakaama kon na sëxal 2 bal si 1. Beneen jongante itam mu doon lu ñu musut a gis ci footballu Sénégal, benn jongante ci championnat professionnel bi ñu dugal ci 9 but. Loola moom bi championnat professionnel doole Sénégal ba léegi mi ngi soog a am, ndax Dakar Sacré-Cœur moom moo daan Jàmbaar 7 bal si 2 si pàcc bu njëkk bi lépp. Laataa ñuy dem ci noppalu gi, 5 bal ci dara le de Dakar Sacré-Cœur dóor ñii di waa Jàmbaar. Loolu nag lees ko mën a jàngate. Hassan Fall moom mooy ki tàggat waa Dakar Sacré-Cœur.
Sant Yàlla rek, daje nañ ak Jàmbaar tey. Jàmbaar indi effectivement équipe, duñ ne sax dóor dóor yu métti, mais Jàmbaar indi na dara dara, parce que la preuve dugal nañ ñaari bi, am na yeneen occasion yoo xam ne raté nañ ko. Mais tey damay wax ne rek réussite bi suñ côté la gënoon nekk. Donc ñu sant Yàlla quoi bu baax a baax. Xam nga ñun tamit am na loo xam ne ñu ngi koy def en interne, ñeneen ñi bu ñu leen tegee au repos tey, parce que tamit am na yeneen échéance yoo xam ne ñoom ñu ngi leen di xaar. Donc ñi fi nekk rek ñoom la ñuy jël ñu joué la. Donc li may wax rek, bu fi kenn nekkul rek ñeneen ñi ngi fi. Dañuy li ñu leen di jàngal, ñoom lañ jàngaloo ñoom ñëpp. Bu ñu ñëwee, bu fi ñi yaakaar ni que ñoom ñoo waroon nekk fi nekku fi, ñeneen ñi def le boulot. Xam nga tamit boo xamee club yu mel ni comme ñun ay Dakar Sacré-Cœur ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne tam bon mën naa ne ñoo bokk ambition, ñoo bokk ni ñuy liggéeyee. Saison buy jeex tamit mënoo dab leader bi te wàcculoo tamit, c'est normal aussi tamit nga waajal li nga bëgg a teg déwén. Donc ci loolu tànk yooyu lañ nekk, moo tax ñi nga xam ne doon nañ joué lu tuuti ñu teg leen tey ñu joué. Ñoom nag am nañu réussite tey, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Casa Sports itam mi ngi dugg ci ay jafe-jafe gannaaw ba nu ko dóoree démb ci njeexital jongante bi doxoon diggante ak Jamono Fatick ca Massène Sène. 1-0 lañ ko daal di dóor. Loolu tax ba fu mu toll nii waa Jamono Fatick ñoom rëcc nañu ci ñi war a wàcc ci deuxième division bi déwén. Ñoom nag waa Casa faw ñu def seen kéem kattan ba jongante yii di ñëw mooy bi des ñu bañ ci daanu, lu ko mooy rek dinañ am ay gàllankoor. Casa Sports tam, Linguère moom daal dina fexe ba ca Ndar mu daal di fay dalal Sonacos, dóor ko 1 bal si dara ca stade Mawade Wade démb. Waa Ndar yi dañoo demoon ca stade ba fees fa del ndax amutoon fay, ndax Ismaïla Sarr di doomu Ndar bi moo jëndoon ticket ya maye ko ba ñëpp mën a dugg. Nee nañu yokk doole waa Linguère jur na dara, ndax Linguère moom mujjee daan 1 bal si dara, daal di kon dëgëral taxawaayam ci diggu classement bi ngir fexeendi bañ a wàcce ci suuf. Yeneen jongante yi, Guédiawaye moo daan Gorée 1-0. Pikine Tembo ak équipe bu Stade de Mbour. Fi mu toll nii nag, bu championnat bi yemoon fii, équipe bu Casa Sports ak équipe bu Jàmbaar ñoom dañuy daal di wàcc. Stade de Mbour tam soriwul foofu. Kii tam di Génération Foot tam mu ngi si 11e place bi. Mu nekk kon ñeenti équipe yi nga xam ne daal ñoom njort na ne ku ci daanu ci journée bii di ñëw, boo deful ndànk déwén Ligue 2 ngay football. Nu wax si wàllu lamb, jeexalee ko démb. Gris 2 di rakk ci Gris Bordeaux bu Fass da doon bëri ci arène nationale moom ak doomu dangu. Ñoom ñaar ñëpp nag ay poids lourd la ñu woon. Combat bi bëri woon na loolu coow, waaye ba nu ko sumbee ci arène nationale ba, Gris 2 moo ca am ndam, daa ji kon desuwaat noonu ci anam bu am maana ci kanamu amateur yi, daan doomu dangu ngir nag xool ci kanamam leneen lu mu mën a raas yóbbu ngéwal. Doomu dangu tam ndax dina daanu faw mu defarwaat, ndax Gris 2 xam nga amoon na ay gàllankoor yu ko daloon ay bis yee nu génn. Tey itam mag ji di Gris Bordeaux mi ngi war a bëri ci weer wii di ñëw ak Ama Baldé. Kon ndam li dafay gën a indi confiance ci biir li nga xam ne moo di écurie Fass ak ci biir kër gi. Waaye nag mag ji di Gris Bordeaux yëpp na client bu mu yàq rek mooy Ama Baldé jóge ci jël ci digganteem ak Modou Lo, te waa Pikine dañ ko yónnee yàkkamti ko.
Dëgg la.
Boobu tam combat la boo xam ne Alaaji Boobu xam ne
Combat la. waaye Gris tam Gris la de, sama copain.
Waaw, Gris Gris la, ragalul dara. Moo tax bu ñu dajee foog naa ne dina métti trop.
Léegi Aziz Ndiaye amul beneen combat pour man ak yooyu ndax waajal tabaski gi.
Man ak yow. Waaw, man bu fekkee ne jël avance rek man nangu naa.
Jërëjëf Malal.
Xibaar yi ci RFM.
Lamb di sunu culture, culture boobee la ñuy ànd ci chronique bi ak soxna Fama Diallo.
Dal leen ak jàmm. Mobile Lab di concept bu bees bu doomu France ak Sénégal bi di Alain Gomis daal di tàmbali. Bébét li di daal di déplacé wu ci gox yeeg gox goxaat yi, daal di yóbbu cinéma bi foofule. Mbébét li nag moo di fexe ba film yi nga xamante ni ay doomi Afrique ñu ko defar, ñu gën koo siiwal. Salamata Ousmane Diallo fekkee na lancement projet ba ci centre Yennenga.
Projection film yi lu ci bari ci salle de cinéma yi lay daal di xewee. Ñu gis ni nag ñëpp nekkuñu ci condition ngir daal di dugg ci yooyu lekk salle de cinéma. Mobile Lab daal di ñëw ngir déplacé wu jëm ci askan boobee, rawatina ñi nga xam ni ñoo di élèves yi. Alain Gomis.
Le cinéma et les nouvelles salles qui ont ouvert sont faites.
Cinéma art populaire la. Ku wax populaire nag, war na mën ñu amal ay salle yi nga xamante ni ay nit yu bëri mun nañ fa dugg, ndaxte nag buñ ko defee, askan bi nga xamante ni dafay ñëw di seetaan day daal di kontaan. Donc nag pour man, ci quartier yi nga xamante ni foofu la nit bëri, foofu la ñu war a dem fekki public bi ngir rek cinéma bi mën a dundaat.
Pour aller là où le public est.
Cinéaste bi di xamle ni sax nag am nag formation bu jëm ci wàllum cinéma bu ñu daal di jaglelee ndaw yi ci centre Yennenga.
On est un centre de formation. Maintenant.
Am nañu ab centre de formation. Liñ leen di jàngal mooy xool nu ñuy tourner film ak nu ñuy defee montage. Loolu nag, xam ngeen ne ay at ci ginnaaw mënoo ko woon def fii ci Sénégal. Ci loolu nag may wax ni fii ci centre Yennenga bi am nañu jumtukaay yëpp ngir rek am lu ñuy woowee post production. Cohorte bu njëkk bi nag daal dina am lu toll si 27 étudiant. Nañu def lépp ba tàggat ndaw yi nga xamante ni ñoom bëgg nañ ko def ak jumtukaay yi nga xamante ni am nañ ko.
Ci jamono bi ñuy daal di amal lancement projet Mobile Lab, film Opéra du monde bu Manthia Diawara daal di nañu koy projeté ni ki dibeer gii nii. Ci boobu leeg film, styliste bi di Oumou Sy moo ci nekk costumière ak décoratrice bi, rappeur bi di Carlou D nekk ci acteur principal bi. Lancement Mobile Lab daal di nañu koy jeexle ak concert bu neex ak artiste bii nii di Sahat Sarr.
Ci gàttal, ca Cannes ca France, at mile ñaari projet cinématographique la ñu jàpp ngir bokk ci programme bi ñu tuddee programme résidence d'écriture de long métrage fiction Africart Factory. Mu di Prophétie bu réalisatrice productrice Rehana Ngom ak Ndate Yàlla reenu wàllu bu mujj bi di production bu Mada Ndiaye. Ñoom nag bokk nañ ci cinq projets yi nga xamante ni jël nañ leen ci 138 candidature. Projet yi ñu tànn nag daañu am benn résidence ca île du Saloum, niki noonu ca France. Li lañ leen indiloon, mbokk yi, jërë ngeen jëf ci déglu bi. Dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Justice bi ñu bëgg a jubbanti far na dëng te taxawagul. Journal Bës Bi Le Jour di ñu xamal ne assise de la justice yi ñu nas ci réew mi am na rëq-rëq yu am ci ni ñu ko bëgg a doxale, vice de procédure ci format bi. Coow la, yéenekaay bi nee nañu mi ngi tàmbale ci listub invité yi génn gum, ndax dañu caa gis turu ñoo xam ne ay détenu Pastef la ñu woon. Gis ci invité yi turu Clédor Sène mi ñu fi doon tudd ba tëjoon ko ci faatuk maître Babacar Seye. Mbir meneen mu ci am moo di dañoo gis ci invité yi ku ñu ne mooy représenté waa APR ak Amadou Ba mi ne woon candidat Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu weesu. Ba liste ba génne, coow topp ci. Yéenekaay bi nee nañu ci la waa ministère de la justice génne ñoom it ab communiqué di ca jéggalu ak di leeral ne liste ba du ñoom ñoo ko publier, te it du liste bu baax bi, base de travail rek la ñu ko defoon. Vox Populi bi ne justice réew mi la ñu bëgg a defal ndëpp lu rëy. Kii di professeur Babacar Guèye moom la njiit réew mi tànn ngir mu doon facilitateur bi ci assises yi war a am suba ci talaata ji. Liste bi ñu ci invité, liste ba Vox Populi nee nañu senn na ba ñu gis ci 263 participants yoo xam ne am na ci ñoo xam ne gis nañu ne amuñu fa place. Aliou Ndao mi fi ne woon jamono procureur bu CREI ne ci journal bi moom li ko jaaxal mooy nan la ñu mën a invité waa Benno Bokk Yaakaar ci ndaje mi ba noppi bàyyi fi waa Y'en a marre ak waa FRAPP France Dégage. Waa FGTSB ñoom it nee nañu dañu leen zappé, kenn invité wu leen, te lépp nag ñoom syndicalistes yi ministère du travail li ñu ko jiiñ. Ki gën a am lu ko mitti ci assise de la justice yi, Vox Populi nee nañu mooy Moustapha Diakhaté. Moom Moustapha Diakhaté moomee sax xëy na yàbbi li mu góox ci xët mu njëkk journalisé ko. Ndajem jubbanti justice gi ñu bëgg a def ci réew mi, Moustapha Diakhaté nee na ay caaxaan la, caaxaan yoo xam ne ñu koy def mbambang mbabu rekk la ñu ciy wut, waaye nañu xam ne li ñu bëgg a def bu ñu ko defee attentat contre la république la, xotti wormay constitution bi la, aw saaga wu rëy la ci magistrature réew mi. Moustapha Diakhaté ne nan la ñu mën a wootee ndajem waxtaan, ndaje mu ñe dañ ciy jubbanti justice réew mi ba noppi di ci invité ñoo xam ne def nañu fi léexóor, def fi giraawaale ba justice bi ci boppam moo leen jubbanti. Ci ñooñu kenn ci ki ñuy wax ne ñoo rey maître Babacar Seye ma nga ca. Ñu ni mel Moustapha Diakhaté nee na lan lañ leen di doye ci ndaje mu ñuy waxtaane jubbanti justice réew mi. Assise de la justice yi, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Jomaay mi ngi tëgg ak mool projet judiciaire am. Le Quotidien ne ko da nga naan kay Diomaye mi ngi fent weneen yoon ngir yoon ci réew mi. Waaye liste bi njëkk a génn ñu def ci turu ñi war a teew ca ndaje ma, liste ba yéenekaay bi nee nañu jur na coow lu rëy. Le Quotidien gis nañ ne ci personnalité yi ñu invité am na ci ñoo xam ne ñu ngi woon ci waxtaan wi ñu fi doon def 2018, doon ci waxtaani justice ci Sénégal. Lay foo nañu coow li mi ngi ci participants yi war a participer ci assises yi. Aliou Ndao moom li muy laaj mooy fan la réew mi jëm. Njuumte nee na munta weesu dialogue national ci wàllu justice, ñu invité ca waa Benno Bokk Yaakaar, bañ ca invité waa coalition Diomaye Président. Moustapha Diakhaté dollil ko ci yéenekaay bi ne ko assise de la justice yi, ñi ko yëkkati booy bo ñu delloo ko fa ñu ko jële woon, ndax aw saagala ci magistrature réew mi. Ay wëyu ak i bandi yu justice bi mas a rëq seen digg ak ay raykati nit, ku ci mel ne ku ñu ne dafa bokk ci ñi faatoon juge bi di maître Babacar Seye, ak ñoo xam ne bi fi waa Pastef woote insurrection ñoo ko wuy ji woon salfaañi réew mi. Moustapha Diakhaté nee na genre yooyee le président Diomaye invité ngir ñu waxtaan ci justice su Sénégal. Abdoulaye Wilane moom li mu gis mooy ñi fi yëkkati waxi jooyandi justice bëgguñu lenn lu dul bëgg a fërëntal xalu askan wi ngir ñu fàtte farata yi am ci réew mi. Mu ne lii perte de temps la. Muy Bassirou Diomaye Faye di Ousmane Sonko, amul kenn ci ñoom koo xam ne xàmmee nga farata ak yitte yu jàmp. Ci journal Tribune, délégué national intérimaire bu mouvement Gëm sa bopp di Moussa Niang moom it gis na ne réforme gi ñu wax ci justice bi ay caaxaan am na ca. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk journal Le Mandat, mu fay jébaane ni ñu bëgg a doxalee ak jubbanti justice réew mi, ndax nee na mëne suta fekk ñoo xam ne justice bi da leen a gox wàccu leen nga bëgg ñu toog ak magistrat naan ñi ngi càmbar justice su Sénégal. Ministre des forces armées ba woon di maître Oumar Youm, L'Observateur xëy na ko dalal. Ubbil yéenekaay bi. Maître Oumar Youm nee na waa axlu projet mu di ñoom Diomaye ak Sonko, li fekk seen projet bi ñu wax pareegul ba ñu xam fan la ñu mën a jaar, duñu jóg ci di làmbatu ak di tañax-tañaxi. Soppeeku gu gaaw gi Ousmane Sonko soppeeku ci taxawaayam ci mbiri góor jigéen ñi, loolee jaaxal na ko moom maître Oumar Youm, ba tax muy wax ne Ousmane Sonko mënut a taxaw wax yéene ji mu am ngir criminaliser mbirum góor jigéen ci réew mi ba réew mi yépp di ko tàccu. Keroog mu dem ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru taxaw ak Jean Mélenchon, amul lenn lu mu koy wax lu dul Sénégal mi ngi masla ak i góor jigéenam. Ñaari wax yi waroon nañu te wuute. Ñu wutali Point Actu mu xëy wutali moom dawalkati Jakarta yi ci réew mi ak li ñuy yàq ci réew mi. Fitna, désordre ak i dee, journal bi gis na ne bokk nañu ci li Jakarta yi di def ci réew mi. Am benn agent de santé bu leen wax ne moom fa muy liggéey, juróomi cas yu ñu am urgence, ñett ya la leen fa indi loxob Jakarta génnu ci. Point Actu nee nañu borom Jakarta yi ñu bari ci ñoom xamuñu code de la route, nu leen neex la ñuy dawale, gaaw nañu ci saaga, yàq nañu xar kanamu capital bi, te Jakarta yi tax na genn gone nangoo tuta toog dëkk ba. Ministère de l'Intérieur bi ko war a lijjanti, journal bi mi ngi laaj est-ce que du yëf yi da ko ëppi loxo.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu gërëm bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu ko doon jàngal yéenekaay yooyu ak yéen ñu doon teewlu xibaar yi 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar wàllu yoon ak lu ñeel activiste bi di Bah Diakhaté. Imam Cheikh Tidiane Ndao nu ko noonu war a jaar altine tey jii ci kanam tuuti ci kanam kon tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Wasaare xibaar yu wérul ak ñàkk war ma jëmee ci kilifa gu yor aslëf ci cëri président de la République moo leen jural jàpp geeg atteb tey bile. RFM incha Allah dina ci ànd ak yéen. Wàllu aj Màkka geeg yenn ci ujaat yu yëguloon ñaawlu ñu ne lànk gi leen ANACIM lankal ñu mën a tukkee compagnie aérienne beneen di Emirates. Délégué général pèlerinage indi leeral ne li leen yoon wax ci wàllu aj gi mooy faw Air Sénégal ak Flynas bi war a yóbbu ujaaj yi fees ba noppi laata ñuy xalaat compagnie beneen. Réero suuf ca Tiwaawoon Pël ñàgg, fidèle catholique yu quasi paroisse L'Enfant Jésus de Prague ñooy yëglu démb jaare ko ci toogaanu ñaxtuy ñaawlu ñu ne promoteur bu bëgg a jël as lëf ci seen bërëb boobee. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti penco gi ak RFM, ñu waxtaanee géej gi ak suñu doom yi nga xamante ni mu ngi leen di wan. Malheureusement boobaak léegi rek chaque année beaucoup de cas de noyade, rawatina bu ñu jubee vacances, jamonoy bërëb gune yi. Lan mooy matuwaay yi, wala boog dañuy continuer rek di seetaan at mu ne mu niy demee? Waaye jur it nanu baxeel njaboot gi. Ñu yendoog jàmm. Waxtaan wi dañ ci ànd ci kanam tuuti ak Tandakha Ndiaye ak Ibrahima Fall, ñoom xereñ lool macha Allah ci wàllu pay natation. Babacar Mbaye Ngaraaf, conseil ca mairie bu Guédiawaye.
Ah, Ndey Faatu, Ibrahima de taaru na, bég naa ci lool. Xanaa kii moom sa ween kese nga koy jox nañu la ko digle woon man ak sage-femme bi.
Sama doom, ween kese, du ndox du leneen, moo tax mu ànd ak wér. Ni mu mel nii sedd na sama xol.
Wax nga dëgg, ndox mi moom bu xale bi amagul 6 weer dina feesal biiram, waaye du ko mën a jox mukk li ko meewu yaayam di jox.
Ah, man de bàjjen, dama koy nàmpal guddi, di ko nàmpal bëccëg. Saa yu ko soxlaa rek ma jox ko ko. Te gis nga bàjjen, li may yëg sama diggante ak sama doom, mënuma la ko sax wax. Ah, maam Kumba.
Wax nga dëgg Ndey Faatu, ween kese matale na ndox ak lekk bi xale bi soxla, yokk ci di ko aar. Moo tax kay mu taay te taaru, macha Allah.
Wenn kese bu 6 weer ngir waajal sa doom ngir am ci yeneen.